Nu ànd déglu Sëriñ Mouhamadul Mountakha.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi suñu borom delloo sunu fii ci ndigal. Ñoo am kàddu yu nu Cheikh Sidil Muxtaar yónni, ñu war leen ko jottali. Ñu leen di nuyu ci turam bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen gu ànd ak cant gu rëy ndax seen taxawaay ci ndigal. Loolu nag moo tax sëriñ bi yónni ma, gën maa yónni ay kàddu jëm si ci bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ci ñi féete ci tool yi. Dafa wax ne joxe na ndigal àllarba ji di ñëw na ñëpp tàmbali tool yi. Loolu la joxe ndigal àllarba ji di ñëw. Dolli na ci it ay kaddu yoo xam ne mel na lu ko yu ko ñor la, yu ma yónni ci yéen. Dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo gentaloon fa ñu dëkkoon, ne mi ngi leen di digal ñu dellu ca gent ya, yeesal ko. Loolu moo ko digle, moo xam nag lam ca gis ak lam ca bëgg, lam ca xam ba di ko digle. Leen ci mën a leer, gën a leeral rek suñuy déggi bopp, loolu lépp li mu ci jublu di yéeneem mooy rek dundal réew mi yëpp. Kenn ku ne fa nga jóge woon ba gental ko, boo fa delloo ak ndigal boole kook la nga fa amoon ci cosaan, dana tax nga dundal barab ba. Loolu nag ñooñu nag defe naa ne ñaari xaaj rek la ñuy doon. Benn xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañu doon ñu am jom, génnoon den liggéeyi, suñu borom wallu leen ci liggéey ba ba ñu dëkk fa ñu doon liggéeyee, def fa seen kàttan yëpp, def ko dëkkukaay. Benn xaaj bi itam mooy ñi nga xam ne itam ñoom itam dañu soxla ndollan rek te néew doole, ñuy seeti fu ñu dolli ko. Benn xaaj bu njëkk bi, ñi nga xam ne dañoo génnoon ngir seen jom, Yàlla it suñu borom wallu leen ca la leen taxoon a jóg, may leen, jox leen ak man, ñu feeñal ko fa ñu dëkk, ñu feeñal ko foofee ñu nekk. Ñooñu bu ñu amee ndigal dellu seen xel ak seen yéene ak seen itte dellu foofee ñu gentaloon, ñooña daañ fa mën a liggéeyal Yàlla. Ndax gent yi moom bu nit ñi dellusee, liggéey Yàlla bu rëy moo fa nekk. Ndax manees naa jàkka yaa ngi fi, ndox a ngi fi, bu travaux mën a am sax, bu ku mën a def sa travaux sax fa nga dëkk, bu ko amul it te nga mën a def dolli ndox ma rek. Loolu dana dimbali néew ju doole yi nga xam ne ñoo fay dellu si nekk fa, fas yéene faa toog, nekk fa la Yàlla di liggéey, liggéey aada bi ñu daa def, mbay mi ñu daa def. Loolu tuyaaba ju rëy la, ndax dundal suuf si la ci lu neex Yàlla, lu neex suñu borom. Kon ñooñu ñi nga xam ne ñoom am nañu mu mën, buñ déggee ndigal loolu, seen xel dellu si ci fa ñu dëkkoon, yaakaar naa ne buñ fa delloo dañ fa mën a Daañ fa mën a jariñe bu baax a baax a baax a baax baax ndax noonu ma ko waxee rek, dundal diine ngi fi, jàkk, dekkal jàkk yi, dafa fay jàkk, du dolli ndox mi, ndax dëkk bu àll moom ndox a ci jiitu. Boo ko defee, boo amee sag man, moo xam teen la, moo xam travaux la, nga dolli ko fa ba nit ñi gën a seenu tumuraanke gën a wàññiku, ak loo leen loo mën ci néew ji doole yi nag ci dimbali leen. Loolu itam fa tabaarakallaahu liggéey bu rëy la. Kon ki ñi nga xam ne dañoo gentaloon fa ñu dëkkoon, seen jom génn leen, ñu dem di yëngutu ba suñu borom wallu leen ba ñu amu man, ñooña bu ñu delloo fa ñu dëkkoon danañ fa bari njëriñ, danañ fa am njëriñ loolu, daañu fa mën a liggéeyal Yàlla. Ñi nga xam ne itam xëy na néew doole moo leen moo taxoon ñu génn, tàllal seen loxo suñu borom di wuti dolli ko, ñooñu itam bu ñu amee ndigal ba xam jëfe ko ndigal moom, kii jëfe ndigal, ndigal ci boppam mbootum yiw mu ca nekk, ku ko jëfee rek daj mbootum yiw moomee. Dafa am barke itam bu ca nekk, ku ko jëfee rek xéewalu barke ba da nga dajeeg moom. Kon ñi nga xam ne ñoom dañoo néewoon doole ba xëy na bu doon wuti dolli ko, bu ñu déggee ndigal rek dem ngir ndigal la, fas yéenee dekkal foofa ñu nekkoon, fas yéene faa nekk, nekkal fa sunu borom, tàllal seen loxo sunu borom, barkim ndigal dana leen fa fekk. Waaw, kon loolu man maa ko leeral, maa lee ko leeral rek ci ndigal sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom xam na la tax mu di ko digle, waaye wóor na ma ne itam dundal rek, dundal suuf si, dundal nit ñi rek la ca jublu. Waaw, te ñu gën a day tax rek ñu gën a mën a jëm ci seen borom, gën a mën a jaamu Yàlla. Yu bare ngi ci yoo xam ne moom sëñ bi moom la tax mu di ko digle moom xam na ko. Waaye man li ma ci gis ci kaw rek, ci zaahir si rek, moo di ki ñi amul man dellu. Loolu liggéey bu rëy nga fa, moo di leen dégg boo xam ne liggéey Yàlla bu rëy nga fa. Waaw, ci wàllu yooyu. Ñi nga xam ne ñoo néew doole itam, dégg ndigal ba dellu, mbootum yiw nga leen fay nekk, barke xéewal ma nga leen fay nekk. Waaw, kon nag noonu rek sa ndigal laa ngoog, loolu la sëñ bi waxoon ne naa leen ko jottali. Waaw, naa leen ko jottali. Kon jottali naa leen ko, defe naa leer na. Na ko ñëpp dégg, déggu xol, dégg ko xel, gise ko xel ci xel mu rafet. Waaw, def ci yitte itam ngir ndigal li. Waaw, bu nu ko defee rek, njariñ lu rëy lañ cey fekk ak tuyaaba ju rëy nag. Waaw, noonu la. Kon ngeen nañ ma ngoog, ndigal laa ngoog, ndigal laa ngoog. Yàlla na suñu borom mi nga xam ne mooy def muy dindi, mu def ci ñoom dégg ndigal, def ci ñoom yittewoo ndigal, ba mën a jëlee njariñ la nekk ci ndigal. Noo ngi leen di, moo ngi ñaan suñu borom mu wallu leen. Waaw, mu wallu leen yéen ñëpp nag, wallu leen biir ak biti, wallu taalibe yëpp, wallu jullit yëpp. Waaw, noo ngi koy ñaan ci baax ak Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon nu gën a góorgóorlu bu baax. Faaw ma jottali nag digal yi jiitu woon, muy liggéeyu Ndakaaru bi, muy liggéeyu Tuubaa bi. Loolu lépp xëru sëñ, xër ak xëram ak pëstéefam ak jeex gi mu jeex ci bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu rek moo tax mu di ko dugale. Du dara lu dul loolu lépp nag ci benn baat rek la aju, muy yëkkati kaddu suñu borom rek, i'laawu kalimatillahi al-ulya. Loolu rek mooy wax bi, moo loo ci yëngu bi yëpp ak pëstéef bi yëpp, yitte ji yëpp, yéene ji yëpp, ci loolu rek la jëm, yëkkati baatu bi Yàlla rek la, loolu rek la ci jublu. Moom nag alhamdulilahi rabbil alamin, nan sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, nan sant nan Yàlla ci li weesu, waaye nu ngi gën a sant Yàlla ci suñu jamono, waxtu yi ñu toll. Waaw, ndax waxtu, ndax adduna mus a jag sax, waaw, lu baax it mus a yomb, waaye nag jamono jii nu nekk moo ci raw. Waaw, kon boo amee kilifa goo xam ne ma ngi lay soññ sa diggante ak sa borom, dina ci def, jóg bëgg la caa wommat, Jëmale ca li fi andi woon Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dara andi woon fi woon lu dul gindi nit ñi seen borom, wommat leen jëmale seen borom. Waaw, ah, suñ kilifa gii nag amul benn yitte, amul benn yitte bu dul loolu. Waaw, te loolu mi ngi ciy def fulla, mi ngi ciy def faydaam, ndax mi ngi digle. Waaw, ndax xëy na loolu mu digle, loolu moo ñetteel bi ndigal li la woon ca Ndakaaru, li woon ci Tuubaa ak liggéey ak ndigal lii. Loolu lépp nag dara woyofu ci, parce que dong ak yitte ju mat sëkk, yéene ju rafet. Waaw, moo koy tax, mooy tax nga jublu ko, laxasaayu, fas yéene jëm kanam, lépp ngir Yàlla rek, ngir yëkkati baatu suñu borom rek. Waaw, ngir wéetal suñu borom rek. Loolu noonu rek la demee. Kon nag Yàlla miy dimbalee ci barke, ci baaxu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na nu dimbali ban mën a gën a gindiku, ban mën a gën a wommatu. Waaw, jëm ci suñu borom. Buñ ko defee, lépp, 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 suñ lépp xéewal lay doon, suñ lépp barkeel lay doon, suñ lépp noflaay lay doon. Waaw, waaw. Loolu bu ko defee rek, daana jëriñu tey ak ëllëg, waaye daan noppalu tey ak ëllëg. Waaw, noonu rek la demee, noonu rek la demee. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi jégalu. Àllarba, waaw. Àllarba nag, àllarba ji di ñëw rek la wax ne tool yi moom na ci ñëpp daal di jëm, tàmbali ko.
Kon nag mbokk yi, ndigal laa ngoog, di ndigal loo xam ne ki nu ko digal danoo bëggal njariñ. Yaakaar naa ne sëriñ bi bu waxul woon ne sëriñ bi nee na yéene boppam dong ak pastéefam war naa tax ñun ñëpp nu wéy ci ndigal li. Ndax jëf ju baax gor su ca nekk woo la, dalaa bëggal njariñ lu toll ni loola. Kon nag na leen ko fanoo te fas yéene koo jëfee, te xam ne sunu njariñ rek la tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.